Babacar Diop, maa ngi lay nuyu.
Oui, maa ngi lay fay, madame.
Babacar Diop, nga nekk chargé de communication collectif impacté wu projet stade Iba Mar Diop. Ngeen ne seeni kër dañu ko nangu, wala sax projet bi en tout cas daf ko impacté bu baax a baax ci préparatif Jeux olympiques yi. Est-ce que mën nga ñëwaat ak ñun ci situation bi, naka la demee exactement?
Jërëjëf madame de nous avoir invité ci seen émission Rewmi FM. Et je pense que il est temps que maintenant qu'on puisse ñu mën a xamal nit ñi, opinion nationale et internationale, que dañu ne woon jaay doole daf fi war a jeex, moo tax ñu changer régime. Jaay doole bi, régime bi fi nekkoon dafa ne dafay ñëw jël suñuy kër ndax dañ fi war a def ay po, ay fo. Tubaab yi ñoo fi war a ñëw suñu dëkk ngir fo ak ñun ci ay terrain yoo xam ne ñoom ci la ñuy ñëw pour war a fo. Mooy ñu war a moo tax ñu ne génne leen seen kër, yéen a xam foo leen jëm, mais dañuy jël seeni kër, mais dañuy yaatal stade bi pour mën fi def Jeux yi 2026 yi war a am fii ci Dakar. Ñu tànn ci stade Iba Mar, tànn ci stade Demba Diop ak yeneen stade. Ñun nag yi nga xam ne dañ fi dëkk pendant plus de cent et quelque ans et plus de 100 ans, ñu ngi fi ci ay ci zone bi ñu nekk nii. RTS am na kër yu fa nekkoon, bi ñuy jël ñooñu tamit dañu leen jël jox leen ay terrain, ay Liberté 6 ak ay amoo lañ leen yóbbu. Ñu fi nekkoon dañu leen déloger fii, yóbbu leen, joxaat leen ay terrain, ñoom ñu tabax dëkk fa. Mais lu tax ñun ñu bëgg a jël suñuy suuf te nee nañ du ñu joxaat ay suuf feneen fu ñu nekk, te suñuy suufu maam la, ñoo ko am à la sueur de leur front, ñu am ay titres fonciers. Ñun duñu ay fàq dëkk. Donc ñi fi war a ñëw di foo, dañuy xam ne ñu ngi foo ci kaw deretu ay nit. Waaw, parce que nit ñu bëgg fi jëlee te di ñu fay ay prix yoo xam ne ay 100 000 francs nee na la ñuy fay mètre carré, alors que boo demee en ville, ils sont à plus de 2 millions le mètre carré lañ koy jëndee. Yow nga jóge foofu RTS lu mu nekkee ci diggu Dakar, nekk ci diggu Médina, janoog RTS, janoog Césac, nekk fii ci kanamu Grande Mosquée, ci la rue 1 ak la rue 11, nga jëlee leen fii nag da nga leen di ci jëlee, doo leen fay, doo leen joxaat ay terrain. Loolu teguñu ko fenn. Ñun nag ay titre foncier la ñu am. Nit ñi bi booy ñëw di wax, booy dugg ci kër borom kër ngay waxal, mais ngay dugg ci kër jubal ci locataires yi, loolu gisuñu ko fenn te amul fenn. Te ñàkk respect paasewul loolu. L'État amul benn contrat bu mu am ak suñuy locataire. Locataires yi borom kër yi la ñu amal contrat. Ñun ñoo leen di laaj yu ñuy fay par weer, ñuy jël xaalis boobu di ko fajee suñuy soxla. Depuis biñ leen fi génnee ba léegi ëpp na 8 mois, fay nañu locataires yi ñu génn wàcc suñuy néeg ne yàmbal ak amuñ fu ñuy jëlee lu ñuy dundee. Loolu manque à gagner bu rëy la, te lépp ay foo moom moo ko nar, moom moo ko nar a wund fu ñuy fooyee ba mën a jaar ci ay deretu nit, jaar ci ay deru nit pour mën a jàll, pour mën a def seeni fo. Pour ñoom projet boobu daf leen tenir à cœur, lu ñu bëgg la mu soxal leen, ñu ne nañ fi jële ji fi dëkk, yaatal ay terrain, defal ay extra pour ñoom ñu def seen fo, te ñi nga xam ne ñoo moom seen yëf te mënuñu leen fay. Ñu jël lu toll ni plus de 2 milliards fay ko ay mécaniciens, fay ko ay menuisier, fay ko ay jaaykatu pièces détachées, fay ko ay soudeur, fay ko ay peintre, ah, ak ay tôlier, jox leen ku nekk ñii ay 2 millions, ñii ay 650 000, ñii ay 800 000, ñii ay plus de 350 000. Ñu jël di jël xaalis di pasar pasar yi joo ko xam ne dañ naan am nga carte d'identité, gën a waaw rek ñu ne la kaay. Xamuñu ne sa maama ko moom, xamuñu ne sa maamaati maama ko ba loolu démb nga fi ñëw rek bale rek ñëw commencé def say activité. Ñu lay fay xaalis boo xam ne yow demoo di ko moomoo fa nga toog. Ñun ñi moom suñu yëf nag, ñu war ñu woon taxaw ñun wax ñu ne ñu kan moo ci yor kayit, ñu ne ñun suñu kayit a ngi nii. Kan ngeen délégué, ñu ne ñun de suñuy parents, ñun ñëpp xam nañ ni ñu toll, famille bu nekk xam nañ ni famille bi toll. Ñu délégué kenn, mandaté ko, jox ko procuration ni comme kii moo leen taxawal, ñëwal def déclaration sur l'honneur, ngeen dem devant l'autorité de justice wala de l'État wala de la gendarmerie, ngeen taxaw, ngeen bind ko foofu, ngeen signé ne yéen la ñu yëkkati di teg seen loxo, dem leen, yéen xam ngeen seen njaboot di mu toll, ngeen def seen miraas seen bopp. Loolu yoonu état newu ci. Loolu yoonu état newu ci. Loolu nag lañ ne waxoon dañ koy wax état bi, ñu ko toog ak gouverneur wax ko ko. Gouverneur toog na lu yàgg ci fi ñu ko nekk, waxu ñoo ñun, ñu toog di ko xaar pendant 4 ans, woowu ñu wax ak ñun, di wax ak ay locataires ak ñu dëkk foofu. Léegi nag yàlla def na ba ñu toog ak ku bees ki, wax nañ ko ko, mu ne dina ko jàllale ak ay kilifaam, wax leen ñun suñuy bëgg-bëgg. Léegi nag ñoom jàpp nañu ne décembre bi la ñu war a dem, te temps bi ñu jox mois de mai la ba léegi, te dafa gàtt. Léegi moo tax ñuy demander l'état nañu joxaat délai.
Ba pare jox ñu ay suuf ñu mën a dëkk te fay ñu ay prix bu normal. À 1 million le mètre carré la ñuy laaj ñun suñu suuf balaa ñu koy joxe.
Tey jii ñaata famille kër la mbir mi impacté exactement, Babacar Diop?
13 familles jaaxalul état, 13 ñoo fi nekk.
13 familles la.
Ñeneen ñëpp ña fa nekkoon fay nañ leen ba ñu dem. Li des ci ay suuf 13 maisons la, 13 familles, 13 familles ñoo fi des. 13 familles, ñaari famille ñoo ci am deux titres, mais ñeneen ñi ñëpp ku ci nekk benn titre, benn titre nga am.
Tey jii Donc yéen kër ngeen di laaj, ay suuf, yeneen suuf ngeen di laaj, xaalis wala lan?
Dañuy laaj ñu jox ñu fay ñu, voilà, dañuy laaj ñu jox ñu waat suuf feneen fu ñu dem ba pare.
Ba pare.
Minimum ñu jox ku nekk benn 500 mètres carrés, 13 familles, pour ku ci nekk nga jox ko 500 mètres carrés. Mu tabax, mu nga fay ko à 1 million le mètre carré, mu dem tabax yóbbu fa njabootam ak fu mu munti nekk fii ci Dakar bëgg nañu.
D'accord. Tey jii am ngeen plan d'action, Babacar, par rapport ak problème bi, lan ngeen fas yéene def?
Am nañu plan d'action et on est en train de dérouler ça, ci lii ci la bokk. Plan d'action mooy d'abord faire des banderoles pour que les passants, les habitants ou les riverains wala ñeneen ku dëkkul fii bu rombee xam ñun li ñuy laaj lan la ba pare. Def nañu conférence de presse, woo nañu presse bi, wax ak presse bi, presse bi jàllale na ko. Ñu ngi ci réseau yi, ñu ngi ci biir, ñu ngi ci journée, ñu ngi koy wax. Pour ñoom ñu xam, ñi xamul woon nga xam ne l'information bi ñëw ci ñoom du information bu baax, ñun ñu wax leen information dëgg-dëgg, ñun li ñuy laaj lan la. La bonne information, parce que ñi nga xam ne ñooy remonter information ci autorités yi la ñu war a wax duñ ko wax. Pour ñoom projet bi na jàll, ñu dëggate nit ñi après jàll, nit ñi tëdd ci mbedd mi, ñun duñ ko nangu.
Te boobaak léegi waaw.
Balaa dara nag di am, ñu jàllale information bi sur le plan national et sur le plan international, ñëpp dégguñu ne ñu ngi waaj a jël suñu suuf te fayuñu ñu. Kayit yi ñuy laaj suñu maam yi judd 1800 et quelque, mënuñu am seeni certificat de décès. Yaa gën a xam ni mag ñi daan dee dañuy jël la yóbbu suul. Jaar nañ fi ñu jaar ba sonn, mënuñu am ñenn ñi seen certificat de décès, mënuñu ko am pour mun a am jugement d'hérédité. Te ñu ne bu ñu amul jugement d'hérédité duñu wax ak ñun, dañuy xëy rek daaneel suñu kër. Moo tax ñuy arrêté nit ñi. Loolu leen bëgg mu leer. Voilà, il faut que l'opinion nag ñëpp xam ne ñii ñu fi nekk ñu ñoo leen fal te ñu woo jub, jubal ak jubanti.
D'accord.
La ñu leen di woo nag nañ jubanti lii mu jub.
Est-ce que autorités yi war a réagir nañ par rapport ak seen situation?
Def nañu correspondance, bind nañu lettre premier ministre wax ko ko, bind nañu lettre président de la république, bind nañu lettre gouverneur. Gouverneur bu bees yi moo ñuy soog a woo te laf dégg na nee na luñ ko wax bind na ko, nee dina ko jàllale ñi nga xam ne ñoom ñooy ay kilifa. Le temps nag ñi toog duñu xam ndax information bi na muy demee, am nañu yaakaar ne xëy na information bi wañ ko jox dina yegg na mu war a yeggee. Boobu ba léegi nag ñu ngi déglu, def na plus d'une semaine ñu ngi leen di déglu. Woo waatuñu guñu ba léegi, woow nañu presse wax leen ñu xamal suñu bopp nit ñi ci ñun lu ñu ne.
D'accord. Kon Babacar Diop, maa ngi lay remercier ci leeral yi.
Merci beaucoup madame, c'est moi qui vous remercie.
Waaw, may fàttali ni Babacar Diop, yow yaay chargé de communication collectif impacté projet de mise à niveau bu stade Iba Mar Diop. Loolu la pour les Jeux olympiques de la jeunesse 2026.
Pour les Jeux olympiques 2026.
Jërëjëf Babacar Diop, jërëjëf.